Ami site internet suñu live TV, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek kàddu yi nga xam ne kii di maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ndaw ñi nag pare nañ rek pour jàkkaarloo ak kii di Macky Sall, ndax Macky Sall moom ci boppam sax attanatul nag situation bi nga xamante ne nag moom lay Sénégal di dund jamono ji. Ba tax na nag ma ngay sàkku rek ci kii di Ousmane Sonko ñu daal di koy libéré ci nu mu gën a gaawee. Toussaint Manga moom tamit nag la mu daal di xam ne rek moo di ne comme match bi dafa amoon prolongation, comme match bi dafa amoon mi-temps, faw rek prolongation am. Bu fekkee coach bi rek dafa joué woon équipe boo xamante ne rek équipe défensive la ngir gagné boobule match rek, farnoor ñu daal di wane suñu bopp bu baax nag, wan kii di Macky Sall nag ne ko doyal nañ ci moom, nañ fexe sax génne ay carton rouge bu ko gigee. Ba tey rek li nga xamante ne moom la Toussaint Manga daal di xam ne mel ne coach jamono ji nag mu ngi nekkul kenn rek ñu dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir terrain bi ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci benn bi di manifesté wu ak ñaxtu ci mbir mu nu mel. Nag ragal nañ ne bu ñu moytulee rek boobule football nag du tasee ci yaama neex, ndax supporters yi nag ak ñenn ci joueurs yi rek découragé guñ nag benn yoon. Te tey la xeex bi nag gën a neex, waaye nag.